Ko léegi ci moom, ndax bi Yàlla dogalee mu yor ndombal tànk fii ci dëkk bi, ginnaaw bi mu jógee ci tribunal bi, yor maire es bële di taxawu njaboot gi te rafetal ko lool, ba Yàlla dogal mu yor ministère bi mu yor, day wër ay kilifaam di leen siyaare ak di leen nemmiku, di leen wax ni kat am na lu dolliku, muy ministère bi nga xam ni Diomaye ba si monsieur le président Diomaye Faye moo ma ko jox. Ñu ñaanal ko. Bi muy wër nag, daa fekkoon sëñ bi moom génn, sëñ Cheikh Fall. Mu ne ko naa bàyyi ba gàmm ko, su ma dellusee, su may siyaare kilifa yi agsi ci moom. Xam naa ne moo fi nekkal sëriñ bi, di jëwrinam te mate ko sëkk. Bi mu ñëwee ci sëñ Cheikh Fall itam, ba sëñ Cheikh Fall dalal ko, da ko wax ne ko sëñ bi mooy sama jëwrin, muy sëñ Amdi Khady Fall. Moom laay déglu, moo may digal fu ma jëm, moo ma fa jëmee. Foo ma gisul itam, xamal ne baata ma fa àggut, waaye baat bi rek laay topp. Kon nag njabootam a ngi fi, teewal ko fi, nekkal ko fi ci kër gu magga. Te kër gu magga itam yaakaaru na te da ngay sàkku si na nga fexe ba jël sa tànk teg ko fa, da nga fa fekk njaboot nga saafante woon. Lu lay dolli lay doon, waaye du doon lu lay wàññi. Loolu la ko sëñ Cheikh Fall wax. Mu fekk sëñ Alaaji ak sëñ Daam Soodo mu baax mi di jëwriñ ni sëriñ bi, yor kàddoom, ak ñoom Baye Moustapha Seck ak sëñ Baye ma dikke Badiane, mais ñëpp di ay kilifaam. Baye ma dikke, lii may wax xam na ko ci moom. Bi mu nekkee tribunal, soxla taalibe yi ak jaxasoog taalibe yi, loola lu mu ci musaa dégg ci kàddu sëñ bi, daana ci def jëf lu man ba jëf ci lu kawe ak njort. Maire bee itam taxaw na ci taxawaay yu baree bari ci njabootu sëriñ bi, ba lii mu jot a déggaat sëñ Cheikh Fall ba ni ko dinaa ko ci taxaw. Loola sax lu mu yëgul woon la, waaye bi ko sëñ waxee dana ko naa ko taxaw, def ci yitte ak ñi mu àndal ñëpp. Kii njabootu maam Alaaji Baru Njegéen la, ci délégation la bokk ak ñi mu àndal ñëpp. Ñoo am yeneen yitte rek, waaye dama ko doon ubbil kaddu gi. Général mii mu la doon wax moo yor liggéey bi, doon jëwriñ ni sëriñ bi fii ci kër gi, moo ko miire fii nu toog, moo ko liggéeyal sëriñ bi ak yeneen liggéey yoo xam ne nu ngi koy ñaanal mu bañ a amum ndog, te li mu yéenee liggéey sëñ bi lépp àgg rek te na ànd koog moom. Di ziar sëñ maam Cheikh Sikurula mi ma la doon nuyoo leen léegi ak mbooloo mi yëpp. Sëñ bi, ñoo ngi jégg lu baax jataay bee kii, ñu bañ koo tënk rek Fall, waaye Sàmb si mi itam doon sama mag, nu bokk benn dëkk, mu yor ko, ñu bokkoon di liggéey ci maire ba, ba Yàlla dox mu nekk conseil de quartier ba, bokk ci délégation tam ak Baye Naar ñi mu fekk tam, xam na ko bu baax a baax a baax a baax, jaxasoo na te alali sëñ bee, te xam na monsieur le ministre bu baax a baax a baax. Sëñ bi, li ko sëñ Abdou Lahad wax rek, sëñ bi moom mbay la am ak sàmm. Kon ginnaaw sàmm moom moo ko yor, Yàlla dogal mu indi ko ci njabootu sëñ bi, xamanteeg ñoom ak miin ak jaxasoo war na cee mën a am, ndax liggéey bi noo ko bokk. Jërëjëf Fall, du ngi jéglu bu baax sëñ Daam Sow. Loolu lañ doon ubbee kaddu yi rek, monsieur le ministre.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo di ko teg ci loxo sëñ Lamp Fall, di ko nuyu, di ko ziar, di nuyu sëñ Dame Soda mi ñu fi fekk ak sëñ Alaaji, di nuyu suñu sëriñ yi ñu fi fekk yépp, parce que defe naa ne jotaay bi moom suñuy sëriñ rek lañ fi fekk. Di nuyu, di ziar sëñ Abdoulaat. Ni ko maam góor waxee, ci sëñ Cheikh la ñuy jógee, ñu waxtaanee bay bëgg a dem, mu ni na ngeen yegg ci bërëb ba mu te ndigal moom doxee rek la. Ñu ni nañu fi ñëw nuyu leen, ziar leen. Ñu am mbégte gu mag nag bi ñu ñëwee, ñu fekk fi ñoo xamante ni ñu xam leen, miin leen, ku mel ni naar mi. Ñu am ak moom ay relation yoo xamante ni jiitu na suñu nekku maire, jiitu na nekku ministre gi, parce que maire moom ak ministre loolu ay mbubb la yu ñuy sol, mais taalibe gi moom ak relation bi loolu moom après moom mooy des. Ñu ñëw ànd ak suñu sëriñ Njegéen, ànd ak délégation bu mag bi ñu àndal, ñëwoon ci gàmmu gi, doon di ziar kër diine yi. Ni ko maam góor waxee, biñ ma falee ministre, maa ngi doon bëgg a ñëw pour ziar si sëñ bi, mu ni ma sëñ bi dafa génn, da ngay bàyyi ba sëñ bi nekk fa, bu ko defee nga ñëw ziar sëñ bi, ziaraale waa kër gi, xoolaale aussi tolluwaay liggéey bi nga xamante ni sumboon nañ ko fi, parce que liggéey la boo xamante ni ku ci nekk rek war nga ci dugal sa loxo. Ñun war nañ ci dugal suñu loxo. Moo tax tey bi ñu ñëwee di ziar sëñ bi, mënuñu nañu yegg si fii, ñu am ci mbégte lool, ñëw fekk fi suñuy sëriñ, di leen nuyu, di leen ziar, di leen féddali suñu kóllëre. Xamante gi day am solo, comme dëkk bi moom ñun ñoo ko bokk, te am na fu ngeen fi ngeen ñu féete, ñun mënuñ fa suñu bopp, mais xëy na taalibe yi ñu doon am na loo xamante ni sëñ bi jot gi du ko ko may, ñun mën nañ ko faa féete. Donc bu ñu xamante loolu, suñu borom, Yàlla suñu borom mën na def loolu lépp mën fa far sotteendoo. Léegi nii rek mu sëñ bi mu ngi wax loo xam ne moom yëguma ko woon fële, te ci suñu commune la nekk, mais maa ngi koy wax ni ko loolu moom incha Allah comme dugg na suñu nopp, Dinañ ci dox ay jéego ba fexe loolu moom jam. Sëñ bi moom ku ko xam-xam ni moom daray àdduna moom ñoru ko. Suñu waxtaan wi fee léegi rek ay jàngale yu rëy la la fa def yoo xamante ni jàngal ñu ko, indiwaat ñu. Te loolu dañ ko ci gërëm bu baax, di ko sant. Rëccuwuñu lu ñu tàbbusee fii, parce que jàng nañ fi leçon yoo xamante ni ay leçon de vie la yoo xamante ni xam nañu incha Allah rabbi dinañu jariñ. Damay daanal kàddu yi foofu rek, di leen gërëm, di leen sant ci dalal bi, di leen sant aussi ci teraanga yi nga xamante ni defal ngeen ñu ko. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, jërë ngeen jëf.
Mbooloo mi fi teew ci turu Sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na Yàlla yàggal ak dundam, Yàlla wéral ay cëram, Yàlla mottali yéeneem. Di jottali ab nuyoo bu bàyyi ko ci moom jëm ci gan gu tedd gi nga xam ne moo fi teew, mook ñi mu àndal ñëpp, di Sëriñ Ousmane Diagne, nekk ministre de l'élevage. Di la nuyu ci turu sëriñ bi, waaye di la jottali ab nuyoom boo xam ne mi ngi koy jaarale ci jëwriñ yi nga xam ne ñoom la tànn, ñuy ay tànkam, di ay loxoom, di ay bëtam. Lim nga ko léegi, sëriñ Maam Lampa ngi ni toog ak sëriñ Alaaji, sëriñ Maam Cheikh Sikurla ak njabootu Seera Fall gi fi teew yépp, Baye Moustapha Seck mi nga xam ne moom mooy kàddu sëriñ bi naka jekk. Sëñ ma dikkee ni nga ko limee rek, daanaka mbooloo mu ànd te Yàlla tax moom, boo si tuddee kenn mooy tudd nga ñëpp rek. Waaye ñii fi toog ñëpp daal, kàddug sëriñ bi rek lañ fi tooge, ndigalu sëriñ bi rek lañ fi tooge. Mu mel ne sëriñ baa ngi fi, ndax moo wax ni képp ku fi ñëw buy jëflanteeg yéen mooy jëflante na ak man, su ma xoolee mooy xool na leen, su leen waxee mooy wax na ma ak yéen. Kon sëriñ bi mi ngi lay nuyu nuyu bu sell, mi ngi lay sant di la gërëm ci sa tànk yi nga xam ne moom nga dox ci tey. Xam naa li ko gën a neex nag bokk na ci fii nga jaar, muy taalibeem bii di rakkam, di léppam, mu doyloo ko ci lépp, jiital ko ci bërëb bii, wax ni lépp luñ fiy def nan jaar ci Serigne Cheikh Ngounda. Bu nee waaw rek nee naa waaw. Kon boo jaaree ci Serigne Cheikh muy jëwriñam ci bërëb bi, nga jaar fa moom, mu waxtaan ak yow, dénk la, dalal sam xel, sant la, gërëm la, loola doyoon na sëkk nag. Sëñ Cheikh dafa xër rek, waaye boo yemoon ci moom mooy agsi nga ci sëriñ bi rek, ndax li fi moom mooy li ci sëriñ bi. Loola lu neex sëriñ bi la. Waaye nga yokk say jéego ba dugg fii bërëb bi nga xam ne képp kuy dog wër tànkub Cheikh Rafal, boo duggee teg fi sab tànk, mën ngaa waat ni teg nga ko fu mu ko tegoon, ndax bërëb la boo xam ne moo ko sancaloon boppam, nekkoon fi yàgg fi lool ak njabootam sax ñu bari feeñ fi jamono. Mu liggéeyal fi Sëñ Tuubaa liggéey bu mag a mag, ba ni mu amee ndigalul fekk ko njaareem, ñu ànd ak liggéey bi ba Yàlla sunu borom def nu ñibbi si seen kër yooyu nga xam ne fa lañ nekk. Muy bërëb boo xam ne bërëb bu am cosaan la, bërëb bu am taarix la, waaye bërëb bu am tawféex la. Sëriñ bi dafa waxoon ni képp ku fi ñëw, lépp loo fi sàkku, na nga am yàqin si ne sunu borom dana la ko defal, ndax day bërëb bu nu gërëm. Kon dox gi nga dox ba agsi fii te dara yëkkatiwu la lu dul ñëw siyaare si Cheikh Ibrahima Fall, nemmiku si bokk yi nga xam ne ñoo fi nekk, te nga xam ne yéen a bokk pas-pas, bokk ak bëgg. Nee na loola dal na am xelam si sa jëmm ji ak si li ngay sàkku ak si liggéey bi nga ne. Nee na xelam dal na si, nga dalal sam xel bu baax a baax, xam ne mi ngi lay ñaanal Yàlla taxawu la, Yàlla sàmm la, Yàlla aar la, Yàlla yokk sag man martaba bii la sun borom jox. Mi ngi ñaan Yàlla na ko sun borom yokk te téyel la ko, yaag ñi nga àndal liggéey bi yépp, rawatina bërëb bi nga xam ne fi nga xam ne fi la Yàlla sédd, muy bërëb boo xam ne bërëb bu neex a liggéey la Yàlla la. Waaye nag day fekk suñu borom dimbali la, ndax sëñ Abdou Khadre daana wax ne xaw ma jàmbaar ku nu dimbali rek laa xam. Kon Yàlla nu sëriñ bi dimbali ba lii sag bëgg Yàlla suñu borom defal la ko. Sëriñ bi daal nee na mi ngi sant bu baax ci jéego yi, tànk yi nga dox ci fii, ak nemmiku gi nga nemmiku ci njaboot gi, ak ñor gi la liggéeyub Cheikh Rafal bii ñor. Nga xam ne ku la gis ni nga tàbbee ci kër gi dina xam ne Cheikh Ibra ku la ñor la, Sëñ Tuubaa lu la ñor la. Nee na daal mi ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom taxawu la, lii sag bëgg nekk sab xol, nga bëgg ko di ko wut, Yàlla suñu borom defal la ko ci barkeb bërëb bi, barkeb ki nga xam ne moo waral guddi gi nga xam ne moom la ñuy waajal, te moo waxoon ni bu nu fi nee jàng rek mu fekk nu fi. Kon jàng gii nu ne fi jàng, nañ am yàqin si ne moom fekk na nu fi, te moom fu mu nu fekk rek faj ci ay aajo dong nga koy yëkkati.
Kon aajo yëpp yàlla na faju. Sëriñ bi daal sant na, gërëm na, di sant ñi nga àndal ñëpp nag, li àndal ñëpp taxawaay yi lim nañ ci, am na ñu bari ñu ci lim, waaye sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ñoom ñëpp te di leen ñaanal. Maa ngi nuyu maître Kane, moom it di sama kilifa, di sama jëwriñ, di sama goro, di sama xarit, nu yàgg lool nag, seq lu baree bari. Fii may wax yow rek doomam ma nga sama kër fi mu ne nii. Loolu ab diggante la. Moom it di sant, di siyaare sëriñ bi Njegéen, di siyaare ñi nga àndal ñëpp rek, di ñaan Yàlla sunu borom daal tànk yi nga dox ba agsi kër Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi ñaan si liggéey bi sëñ Touba Cheikh Ibra Fall liggéeyal sëriñ Touba, lii sag bëgg lépp yàlla na nga ko am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ndax bi nga jógee da nga ànd ak ànd bu matu ànd, mooy ña nga war a àndal, jaar ca ka nga war a jaar, muy sëñ Ngunda Fall mi yor baatu kër gi, sëñ Amdi Kadi Fall jox ko ko. Waaye ñi nga war a àndal, boo àndee ak ñoom jëm fi nga war a jëm, ñooñu bu ñu la teeroo, seenum xel dina dal ci yow. Ndax sëñ bi Njegéen dey, nee naa ko léegi, yaay borom kër gi, sëñ daam kees gii bi maam Cheikh Fall di ñëw, sëñ Mbay Loo la fi fekk si. Waaye sëñ Mbay Loo mi fi fekk si nag, bi mu ñëw, sëñ Amadou Baro Njegéen la fi fekk si. Suuf sii maamum kii moo ko jox Cheikh Fall te jaayu ko ko, addiya la ko jox. Loolu day gudd. Bi mu ñëwee man ko yow borom kër gi, maître kat mii noonu, jigéen ñu tedd ñi mu àndal noonu. Man daal li ma ci wax mooy la ca waral na ñàkk a dal sunum xel, moom mi ngi ci yoonam wi, wane na ko. Man nag maa fekke 1975, sans Colin ñëw na Njaaréem. Serif Assane Fall mi nga xam ni mooy sëñ Amdi Xadi Fall mii, yàlla na fi yàgg te wér, ganale ko. Keroog bi ci Assane taxawee ca taabal ji, sëñ Assane tuugut, sans Colin ñoo toog ne ca ligne ba, benn taabalu 4 mètres dox seen diggante, mooy ba neen ca kii sëñ Xalifa Fall ba. Ñu toog ànd ak ñi mu àndal, ànd bu tedd. Sëñ Assane a ngi taxaw nii, Moustapha Seck Baye Fall ngi taxaw nii, man Baye Modou Diop Malick ngi taxaw nii. Sëñ Assane toogut, waaye baat ba mu ko waxal nag am nañ ci rafet njort. Da ko ni: man Serif, sama taalibe yi rek laa am, jàppal ma sama taalibe yii. Soo ma jàppalee sama taalibe yi ci saayir, dinaa la jàpp ci baatin. Ku nekk Sénégal nag te xamante nguur président Senghor dara ba sëñ Assane Fall téye Sankolé ngëpp ko, ku ne xam na Sankolé ni mu dee woon Sénégal. Sëñ Amdi Khady Fall moom nag mooy Sëriñ Assane Fall, jàppal ko taalibe yi, soo ko jàpp, soo leen jàppee ci saayir, dina la jàpp ci baatin. Wasalaam.